Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Leen ziar leen, rafetlu ànd bi nga xamante ni bii yéen a ngi koy ànd ak ñun. Tey la talaata di yem ak 23, ñu ñëwaat ak yéen 23 septembre, ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro. Ñu jéggul leen nag li tax émission bi retard, sunu gan gi moo amoon moo daake doon ko jëfandikoo ci oto bi, moo tax ñu tardé en Thierno Amidou.
Waaw, loolu noonu la de, sëñ Malick.
Waaw.
Sama sëriñ nag ñemewuma koo tooñ. Ndax moom man moom ku sant Taal ku ne rek, damaa jébbalu.
Kon am na solo, tubaarkàlla.
Kon séeri madame Tall la moom.
Macha Allah.
Ñun suñuy sëriñ lañ.
Noonu am na solo. Tey ñu am gan gu tedd muy Ami Ndaw Tall. Nekk premier adjoint au maire De la commune bu Latmingué.
de la commune de Latmingué.
Kon tey madame le maire moo ñëw.
Madame le maire moo ñëw tey.
D'accord, jiite benn mouvement.
Bi ñuy wax président. Mu nekk président fédération des groupements des féminines des communes de
commune de Latmingué. Moom dinañu leeralal lan mooy loolu. Xam naa ne moom tubaab la lool ci turu groupe mouvement bi. Waaye nag danañ ko xam incha Allah ak njëriñu mouvement bi, ndax nag mouvement bi am na yu fi taxawaloon.
Macha Allah, yu bëree bëri.
Yu bëree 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 bëri.
Dinañ ci addu benn par
Danañ ci addu benn par benn. Am na ñu ci aji woon Màkka wala umra ji woon.
Ñëpp.
Danañ ci ñëw, danañ ci jël kenn sax defe naa ci ñu umra ji woon.
Dinañ ci jël ku tudd Adja Wuri Diouf.
Adja Wuri Diouf.
Dëkk fële ca Kumbal. Moom dina ci addu, te dinañ ci jël tamit soxna madame Diouf. Louis Senghor, nga xam ne séeri Makumba Diouf la.
Waaw, kooku moo ñuy dalalal sunu gan. Wax ñu kan lañ dalal tey.
Waaw, dina ko xam naa mu ngi ci ligne bi sax. Gannaaw bi ñu nuyoo auditeurs yi ak auditrices yi, di leen dalal ci émission bu mag bi mooy Suqali sa gox, fii ci studio Philippe Diakhaté.
Buñ demee ba ca kanam, auditeurs yi dañ def 33 Macha Allah, 33 910 15.
910 15 80.
Bu waxtaan bi jeexee incha Allah da ngeen ko fekk cabinet Tawfekh TV incha Allah, pour ñi nga xamante ne bi raw nañu leen.
Bismillah.
Kon xam naa balaa madame Ami Ndaw Tall di nuyoo, buñ jotee madame Diouf.
Bismillah, mu ngi ci ligne bi.
Waaw.
Dafa mel ni mun nga ko kii di dugal.
Waaw, bu ko defee moom mu dalal ñu sunu gën. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Madame Diouf, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi déglu Lat FM 96.0.
D'accord.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man la madame Diouf Louise Senghor, première dame de la commune de Latmingué.
Macha Allah.
Ma leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci antenne bi. Di nuyu sama sëriñ boobu di Thierno Amidou Diop.
Macha Allah, ñu ngi lay delloo nuyu.
Di ko ziare bu baax a baax, di nuyu nag askanu Latmingué bi yëpp.
Macha Allah.
Ak lu ko wër.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Maa leen di nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf madame la première dame. Tey bu ñu bëggoon a xam ki ñu dalal tey kan la ak lan nga ñu mën a wax lenn ci ay jaar-jaaram, rawatina mouvement bi nga xamante ne bii jiite na ko.
Kooku de damay sawar loolu wax ci moom. Muy madame Tall Ami Ndaw, di président fédération bi. Ndax man maay vice présidente fédération bi. Madame Tall nag mu nekk jigéen boo xam ne jigéen bu mën góor la.
Macha Allah.
Jigéen bu am xol. Jigéen bu am yërmande. Jigéen bu xam nit. Jigéen bu mën liggéey. Xam naa bu ma toogee di wax ay qualité am sax day
Day jafe.
Day jafe.
Ndax bari, waaw.
Ndax bari, ndax nag wax dëgg Yàlla, mën naa ne sama seex la. Lu tax ma ne sama seex la mooy dafa am lu bari loo xam ne dama koo gis ci sama bopp, mu nekk ci moom. Loolu moo waral ma ne sama seex la. Mu nekk nag liggéeykat bu mu duggee ci commune bi, nekk premier adjoint au maire, jóge fa ñëw ci jigéen ñi. Vraiment jaar-jaaram daal, su ma ko di wax dama fi yendu.
Macha Allah.
Ndax boo xoolee yemul ci loolu rek, mais le réseau des femmes, entre femmes leaders entrepreneuriat sénégalais gambien, yooyu yëpp, ministère de la femme, amul daal lépp loo xam ne jigéen da koy da ciy yëngatu te mu dugalu ci loxoom daal.
Maanaam yaay la daal, place yaay la taxawee na ko.
Voilà, yaay la daal, yaay la.
Macha Allah. Xam naa dinaa la jox Thierno Amidou, waaye ma tooñaale rek ne la lu tax nga effacé wu am, Thierno?
Lu tax ma?
Effacé wu.
Nga effacé wu.
Effacé wu. Déet, mais man aw ma leneen lu dul Latmingué. Bañ naa la ban dama la première dame de la commune de Latmingué. Wala déggoo wax bi?
Xaal ma leeralal ko. Maanaam
Dame de la commune de Latmingué kay.
Maanaam effacé wu, li mu ci bëgg a wax mooy comme bu doon ñenn ñi ni ñuy doxalee ba ñu ràññee leen diwa nga ne nangam nangam laa ci jubloo wax, waaw.
Ah, loolu nga ci jubloo wax.
Loolu laa ci jubloo leer, maanaam.
Waaw, nga dégg effacé wu nga moo tax ma wax loolu.
lu tax daal Ku nëbbu ci wolof, waaw.
Waaw, xam nga man damaa déggul wolof.
Acca bisimilah, waaw.
Moo tax.
Waaw, madame Diouf.
Mais loolu.
Continuel.
Waaw, sa question boobu nga wax noonu. Xam nga ku nekk ak ni nga juddoo. Man loolu dafa bokk ci sama éducation. Lépp lu may wax ak samay qualité, samay lu may liggéey, jarul ma koy wone daal.
Macha Allah.
Waaw, jarul ma koy wone. Loolu rek moo waral loolu. Xëy na ci sama kii la.
Doxalin.
Ci sama éducation la, mais nekkul may effacé wu.
Macha Allah.
Lu ma war def warul dama ko war a wone.
Ok.
Waaw.
Aca Thierno.
Madame Diouf, gannaaw bi ñu la nuyoo, santaat la, gërëmaat la ci intervention bi. Ñu laaj la benn mbir rek, sa diggante ak madame Tall. Duo bi lan la?
Sama diggante ak madame Tall?
Waaw.
Mooy li ma la wax rek. Xam nga ñaari nit ñoo xam ne mooy fi ma commencé dama ne la sama seex la, ndax bu ma ne sama seex la, lu bari dama koo gis ci man, mu nekk ci moom. Muy wàllu liggéey bi, wàllu jàppale doomu aadama yi. Te gis naa ne su ma ko ne madame Tall kii war nañ koo jàppale, aca la may wax. Kon foofu mënuñ benn point de vue lañ fa am. Nañ def lii acca, nañ defal lii jigéen ñi acca, nañ defal lii nii acca. Amul fenn foo xam ne war na koo mën a wax ne déedéet, mënuma jàppale jigéen ñi fii wala di ak bi. Ndax man loolu ci loolu kese laay dox.
Waaw.
Ci benn seetlu bu ñu am depuis bi la fi Yàlla tegee, moom mu ñëw fii, ngeen bokk doole.
Liggéey.
Gis nañ ne jigéen yi dañu ne ci kanam. Lan mooy secret bi?
Secret bi?
Waaw.
Secret bi mooy, xam nga nit tey boo ko defee comme sa bopp, won ko ne man maay yow, yow yaay man. Lu ñu am lu ñu seddoo. Loolu secret gënu koo rëy. Te doxalin boobu la ñu yore. Lu ñu am rek mën nañ ko séddu ak doomu aadama yi yëpp, wala ñu jox leen ko sax toog. Kon nit ñooñu nga xam nag ñooy jigéenu Latmingué yi, ma leen ci jaajëfal ci loolu. Ndax ñoom itam dañoo xam suñu place nag teg ñu fa. Te jigéenu Latmingué yëpp, lépp lu war commune Latmingué, dañoo xam suñu place teg ñu fa.
Macha Allah.
Kon ñun lu ñu war a def rek mooy di def suñu wareef. Suñu wareef mooy bëgguñu ñu mar, bëgguñu ñu sonn, ak la nga xam ne dina leen avancer lo.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ñun daal ci loolu la ñuy dox.
Ñu
Moo tax itam.
Ñu seetlu ci benn affaire. Donte lëkkaloo bi amul at yu bari, résultat yi bari lool, mu jaaxal askan wi. Loolu moom laa la bëgg wax ne lan mooy secret bi? Secret bi dëgg la, dëgg-dëgg lan la?
Mooy li ma la wax rek. Xam naa sama olof leerul, mais pourtant lii nga mu waxaat nii wax naa la ko. Nee naa la secret bi mooy àndandoo xàccandoo lañ koy wax noonu.
Waaw, àndandoo.
Xàccandoo doorandoo.
Kon
ci dëgg loolu rek mooy secret bi.
Boobu kon leer na.
Ndax nag lépp lu dul dëgg rek du yàgg. Te gis naa ne wax dëgg Yàlla, ci dëgg la ñuy dox ak famille, ci dëgg lañ ciy wax, dëgg la ñuy jëf.
Macha Allah.
May ziyaare waale sama ñooñu demoon
Màkka.
Màkka. Umra. Ma leen di ziyaare vraiment bu baax a baax. Ndax loolu moo wane ne sa ñaan yi yow moomu fi nga toog, ñaan yi nangu nañ.
Macha Allah, alhamdulilah.
Waaw.
Waaye am na ñuy jëw nag, lan moo ne seen gannaaw bu ngeen mun a dóor tënsi bi muy ñëwaat ci yéen ci lu baax?
Xol yu ànd rek.
Macha Allah.
Xol yu ànd rek.
Macha Allah.
Comme nag foofu nag nga nekk noonu, ma leen di ziyaare bu baax, muy waa rajo bi.
Waaw.
Directeur beeg ka ca topp ak maa ngi nuyu ñëpp. Di leen nag kontaan naa ci parce que lii dafa am solo ci gox.
Macha Allah.
Dafa am solo ci gox.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi leen di encourager bu baax a baax.
Léegi nag pour ñu mun a jox suñu gan mu nuyoo, yow dañu bëgg yow nga poser ñu ko benn question boo xam ne moom lay tàmbalee émission bi. Ban question lay doon? Naanal was, was, was ngay naan was.
Lan moo tax, li ma bëgg a kii mooy lan moo tax.
Te ñu ko jéggal.
Ñu ngi lay déggal, ñu ngi lay déglu.
Li ma ko bëgg a laaj mooy, madame le maire, question bi ma ko bëgg a laaj mooy, lan mooy secret muy bëgg di daw chaque jour ci soxla nit ñi?
Macha Allah.
D'accord.
Kon madame
Ba fàtte boppam.
Kon madame, Gannaaw bi ñu la joxee kaddu gi nga nuyoo ak askan bi, noté waaleel question boobu moom la ñuy tàmbalee.
Man loolu laa ko bëgg a laaj.
Danaa ci ñëw sax, dinaa.
Kon madame Diouf, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf, jërëjëf.
Envoyé naa la lien bi foofu, mën nga jàpp rajo bi déglu.
D'accord, jërëjëf.
Mën nga ko partager nag ci lu yaatoo yaatu ndax.
Merci. Mënuma ko te nag te nuyu ma aussi monsieur le maire de la commune de Latmingué.
Waaw.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax aussi.
Macha Allah.
Di ko gërëm, di ko sant.
Macha Allah.
Ak ay adjoint yëpp, collaborateur am yëpp, maa ngi leen di nuyu.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax tamit yow it ci sa intervention bu rafet bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
Macha Allah. Waaw Thierno, kon ñu sant ko gërëm ko. Macha Allah, am na solo lii moom, macha Allah, rafet na. Kon ni ñu njëkk def mooy jox madame Ami Ndaw Tall mu nuyoo. Madame, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa.
Wa rahmatullah taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu auditeur ak auditrices yi Lat FM yëpp. Di leen sant, di leen gërëm ci invitation bi. Muy Serigne Malick Sall ak Thierno Amidou Diop, ci émission bu am solo bi nga xamante ne, wax dëgg fa Yàlla, ñëpp seede nañu njëriñam. Waaye aussi solo bi nga xamante ne am na ko ci commune bi ak dëkk yi ko wër yëpp. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi nekk ci biir commune bi yëpp. Di leen sant, di leen gërëm. Di bëgg nag beral nuyoo monsieur le maire de la commune de Latmingué, Docteur Macoumba Diouf, sama mag, sama xarit, sama mentor.
Macha Allah.
Di rafetlu bu baax a baax a baax taxawaayam ak liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def ci commune bi.
Macha Allah.
Et aussi ma bëggoon ngeen may ma tuuti rek ma nuyu sama yaay fële ca Sangil, di ko ñaanal fan bu gudd lool bu ànd ak wér ak wérle. Waaye aussi di nuyu monsieur Tall, sama borom kër, moom tam di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Macha Allah, noonu am na solo. Tey buñ bëggoon xam kan mooy madame Amy Ndao Tall, loo ñu mën a wax, xam naa ci wàllu jaar-jaar, ci wàllu jàng, ba Yàlla dogal tey nga nekk premier adjoint maire bu Latmingué?
Jërëjëf Sëriñ Malick. Maa ngi santaat Yàlla beneen yoon, di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu jigéen ñi commune bu Latmingué yëpp. Nuyoo boobu nag dama leen ko beral, te bu ci kanamee dinaa leen wax lu tax.
Incha Allah.
Waaw, Ami Ndaw mi ngi dëkk Sangil.
Góor ñi nag doo leen nuyu?
Waaw, nuyu naa ñëpp d'abord, mais nuyu bi dama ko beral jigéen ñi.
Macha Allah.
Waaw, comme ni ñu ko xamee, mu nekk première adjointe au maire de la commune de Latmingué ci mandat bi ñu nekk nii. Nekk aussi conseillère départementale. Jiite fa benn commission bu tudd commission genre, inclusion sociale et équité. Moom tam ci mandat bi. Nekkaat aussi assistante directeur régional bu Fin Africa Assurance bi nga xam ne fi lay liggéeyee depuis 2003. Ñu mun wax aussi nekk présidente association Kër Maam Gol Ndaw. Loolu nag, Maam Gol Ndaw mooy benn dignitaire la bu nekkoon fii Kaolack. Njaboot gi nga xam ne moom la meññ ci biir Sénégal ak même bitim réew, nga xamante ne sama yaay bi ma jur fa la soqeekoo, dañu taxawal benn association depuis 2021. Jiital ma, ma nekk présidente bi. Donc am naa fa benn mandat ba mu jeex, ba ñu renouvelé waat ko ci 2025 bi. Ma nekkaat aussi membre yi benn association bu tudd Alliance des femmes leaders du Sénégal. Nekkaat aussi secrétaire général, mooy li madame Diouf doon wax léegi, muy réseau des femmes entrepreneurs et leaders sénégalo-gambiennes. Foofu tam ma nekkoon fa secrétaire général 2017 ba 2022. 2022 ba léegi ma nekk la trésorière générale nationale et internationale.
Macha Allah.
Maa ngi bokkaat aussi ci benn plateforme des leaders politiques de la Fayda, muy Medina Baye. Foofu tam maa nekk présidente commission organisation bi. Maa ngi bokkaat aussi ci beneen kuréel bu ñuy wax Kaolack sama yitte. Donc boobu man maa nekk la coordinatrice du cercle des femmes élues. Boobu tam association la bu nekk fii ci biir région de Kaolack. Donc ci gàttal daal, mun nañu wax ne fii mooy jaar-jaar yi nga xamante ne jaar naa fa.
Macha Allah.
Macha Allah, jaar-jaar bu riche, macha Allah, am na solo. Yal na Yàlla lafal la cat bu baax. Tolluwaay am na solo. Léegi nag ñu dugg ci waxtaan bi. Am na laaj bu madame Diouf laaj, xam naa man foofu lay tàmbalee, mooy lan moo tax nee na soxla askan bi daal ngay gën a daw ba fàtte sa yitte bopp yow. Nee na loolu lu tax?
Waaw.
Defe naa Thierno bu mu juumalee loolu la posé woon.
Ba fàtte boppam.
Loolu la. Donc maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Moo ma dalal tey ci émission bi. Et je pense que juumu leen ci choix bi. Ndax li mu fi wax, yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko. Muy madame Diouf, nekk sama jumelle. Nekk ku nga xam ne dama bokk ak moom lépp.
Su ma dalalee fii, yaakaar naa lu war la. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gën a encourager ci li nga xamante ne ci la nekk. Mu nekk si weti borom këram, di ko jàppale ci askan bi. Loolu nag li ma ciy tontu, damay wax ne dama ci juddu. Ndax ku xam sama papa Tamsir Ndaw, yal na ko Yàlla yërëm te xore ko àjjana. Nekkoon nit ku nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla, ñun juddu nañ ba fii ñu toll, mosuñu dégg ku wax ci moom wax bu safaan. Loolu mooy dafa nekkoon ci digg Saalum. Macha Allah, Yàlla mayoon ko teraanga, mu nangoon ko bokk ak doomu aadama yi. Di jëriñ doomu aadama yi te Yàlla rek tax, am taxawaayam bu nga xamante ne ñëpp mun nañ ko seede, en tout cas ñi nga xamante ne fekkee nañ jamonoom. Loolu nag yaakaar naa boo ci yaroo dina am lu mu def ci yow. Macha Allah, Yàlla def aussi ma nekk Linguère, ndax bokk Saalum. Nekk ndaw. Mu nekk deret ci man. Waaye aussi ci at yii nga xamante ne ci la ñu toll, ma nekk ci weti un grand homme. Ku nga xamante ne kuy wax lu baax boo yegsee si moom taxaw, muy docteur Macoumba Diouf. Ndax Wolof dafay wax ne sa njiit mooy sa miroir. Sa njiit kon mooy sa seetu, ci moom ngay xool. Kon ñu jàpp ne docteur Macoumba Diouf toujours loolu la ñuy gis ci moom, soxla askan bi moo ko gënal faj soxlaam, yitte askan bi moom la jiital ci léppam. Kon kooku boo nekkee ci wetam, je pense que bu fekkente ne sa ànd ak moom sincère na, tànk yooyu mu nekk da nga jéem, donte yegg ci moom, yegg ci li muy def jafe na lool, mais da nga jéem. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne motivé nañ ba wax dëgg Yàlla dinañuy fàtte suñuy bopp, fàtte suñuy njaboot ngir askan bi.
Macha Allah.
Donc Thierno, loolu daal bokk na ci li nga xamante ne vraiment bokk na ci li ñu motivé ci loolu nga xamante ne madame Diouf laaj nañu ko.
D'accord, nga am benn mouvement boo jiite fii itam, mu dajale ay mbootaay yu bari ci ay soxna. Boobu tamit boo ñu ci mënee ñëwal, dina am solo. Ndax defe naa mooy gën a lal waxtaan bi, defe naa, Thierno.
Dëgg la, Serigne Malick, ñu ngi santaat beneen yoon. Di wax ne bi ñuy def présentation bi léegi boolewuñ ko ci, parce que dafa nekk li nga xam ne tey daanaka moo ñu fi indi, muy présidente de la fédération des groupements féminins de la commune de Latmingué, muy la FGF de Latmingué. Muy kuréel gu nga xamante ne taxawal nañ ko depuis le 28 mars 2022. Mu nekk kuréel gu nga xamante ne dafa ëmb groupement féminin yi nekk ci biir commune bi yépp. Ñu toll ci 178, 178. Ñu nekk ay jigéen ñu nga xamante ne tey bi ñu xoolee suñu base de données, ñu ngi ci 6030 femmes.
6030.
6030. Mu nekk lu am solo. Ñu taxawal ko. Je pense que mën ngeen ma bàyyi rek ma continuer def présentation boobu. Ñu taxawal ko ngir xam nañu ne mbooloo mooy doole. Lu kenn mun ñaar a ko ko dàq. Te ñu xam ne organisation faîtière dafa am lu nga xamante ne mun na ko indil askan bi. Dafa am lu nga xamante ne mun na ko indil mbooloo ba. Ba ñu teel ko xam, ba tey ñu mun ko taxawal. Loolu nag dafa doon kuréel goo xam ne kuréel yi jigéen ñi kese la. May sant nag di gërëm au passage sama doyenne, sama sœur, madame le maire Diatou Diabon, mi nga xamante ne wax dëgg Yàlla gis nañu taxawaayam ci jigéen ñi. Gis nañ liggéey bu am solo bi nga xamante ne mu ngi ko fi doon def, mais aussi di continuer di ko def ba léegi. Ndax ñun bi ñu ñëwee gis ne macha Allah mbooloo mu ngi fi, jigéen ñi ñu ngi góorgóorlu, maire mu ngi jël ay alalam tout le temps di ko def ci jigéen ñi. Ñu ne nag loolu dañ ko war a formaliser, muy fexe taxawal kuréel goo xamante ne état dina ko reconnaître, kuréel gu nga xamante ne diñ ci mën a jàppalante ba képp ku ca bokk mun a am yokkute ci sa bopp, mun a am yokkute ci sa askan, te ñu jaarale ko ci loolu. Loolu nag bi ñu ko taxawalee muy mois de mars 2022, dañu am bureau bu nga xamante ne moom lañ ko dénk. Man mii ma nekk présidente bi.
La secrétaire générale dëkk Kumbal, mais adjointam dëkk fii Latmingué di Mame Diarra Diouf, moom tam di liggéey liggéey bu am solo ci jigéen ñi. Waaye aussi la trésorière générale nekk Dieng Diaw, moom tam nekk jigéen bu jàmbaar, jigéen bu liggéey liggéey bu am solo ci fédération bi. Ñu am nag ay vice-présidente comme ni ko kuréel yëpp di amee. Donc madame Diouf mu ngi koy wax léegi, mooy première vice-présidente bi. Donc kuréel googu nekk na kuréel gi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla, jigéen ñi ñoom ci seen bopp waxal nañ ko seen bopp que ne dëpp mu taxaw gis nañ yokkute bu am solo ci ñoom. Et loolu moo taxoon ñu taxawal ko. Ba tey ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah, noonu am na solo. Bala maa jox Thierno rek, ma laaj ñaari laaj. Mooy laaj bi beneen bi mooy ndax mouvement bi moom dafay politique wala politiqueul? Ñaareel ba itam mooy yaa ngi wax 178 groupement ñoo ca nekk. Mais ci suma gëstu daa mel ne am na quelques nit ñoo xam ne génn nañ ci loolu. Ndax lu ñuy confirmer la ak mën nga ñu leeral bu dee loolu noonu la demee, am na lan may doon sabab bi?
Ñun chiffres yi ñuy joxe, chiffre yi nga xamante ne lu ñu maîtriser la. Chiffre la aussi yi nga xamante ne mu ngi suñu base de données. Ba ñu commencé di recenser, amuñ woon nombre bi. Comme ni ñu xamee nag ne àdduna day dox, te nit ñi dañuy ànd. Mooy fekk dañuy bokk gis-gis, fekk dañuy bokk yéene.
Dëgg la.
Ku génn ci kuréel gi, fekk li nga xamante ne ñun moom la ñu décidé, noonu la ñu àndee. Ku ci génn, c'est parce que vision bi ñu am yow danga ko amatul. Nga génn. Kooku kenn ku nekk libre na ci. Mais 178 yi ñu la wax moo nekk ci suñu base de données.
Macha Allah.
Mu nekk ñi nga xamante ne actuellement ñoom la ñuy liggéeyal. Génn yooyu nag, weddiwuma ko, parce que kuréel moo mel noonu. Ku nga xamante ne gisatoo sa bopp, wala vision bi nga xamante ne moom la ñu am, objectif bi ñu am, yow bu fekkante ne partagé too ko, libre nga pour génn ci.
D'accord, mouvement bi day politique wala politiqueul?
Comme ni ñu ko xamee, une association est apolitique. Donc association du politique. Association du politique. Donc fédération bi suqali jigéen ñi, jàppale leen ba ñu am développement moo ko tax a jóg.
Macha Allah.
Donc ci développement la ñuy yëngatu.
Macha Allah, aywa Thierno.
Waaw, ci loolu ba tey ñu ngi rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp, madame le maire. Ba tey xam naa ne dañuy continuer waxtaan bi. Sànq maa ngi lay dégg yaa ngi naan ci groupement bi da ngeen fi fekkoon ay jigéen yoo xam ne ngeen yéen da ngeen changer méthode bi, def ba kenn ku ne mun a munal boppam. Loolu jéego yooyu, ndax bi ngeen ko sampee ak léegi, ndax gis ngeen ci avantage wala dafa taxaw ba léegi fi mu nekkoon?
Déedéet Thierno, donc gis nañu njëriñ bi. Ndax le fait que ñu xalaat ko rek, c'est quelque chose. Ba ñu ko taxawalee aussi, gis nañu groupement yépp adhéré nañ ci. Parce que forcé wuñu woon kenn, dañ doon jaay carte de membre. Ku nekk da nga doon jël sa kees ci groupement ñëw jënd carte de membre. Kon déjà adhésion boobu nekkoon na lu nga xamante ne yow mii ñëw di adhérer en tant que présidente de groupement, donc àndoon nga ci loolu. Bi ñu ko defee aussi, dañu ko organiser. Ndax kuréel boo bëggee mu dox, da koy teg ci yoon. Wax naa leen léegi ñu taxawal bureau exécutif, am comité directeur, waaye aussi am ay commission. Ndax commission yi ñooy doxal. Donc duma lim yépp, waaye li gën a am solo ci commission yi muy commission organisation, commission communication, commission recherche de fonds ak commission formation. Biñ ko taxawalee, gis nañu commission yi liggéey yi nga xamante ne liggéey nañ ko ba tey ñu am résultat. Xam naa li ma ci mën a wax bari na. Donc muy réalisation yi nga xamante ne fédération bi def na ko ba tey ñu am résultat bi ñu am. Mais le fait que ñu nekk benn mbooloo, ànd boole suñu xol, boole suñu yéene, bokk na ci li nga xamante ne tey yóbbu nañu fi ñu yegsi.
Xam naa si kanam, bu ngeen ma ko permettre, dinaa jaar si réalisation yi nga xamante
ne. Mën nga soufflé waale tuuti, ñu jël suñu trésorier général, mooy Adja Dieng Diaw, mu indi ci ay tamit seede.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa ba tey mbokk yi itam na ngeen ñu xaar, dinañ leen ubbi ligne bi. Xam naa danañ ko xaw a yéex a ubbi tey, Thierno. Danañ ko xaw a yéex a ubbi, nga xam ne danañ mën a gën a mën a développé.
Incha Allahu rabbi.
Kon auditeurs da ngeen danañ jël ci seen heure 10 minutes. Waaye ku ñëw rek, incha Allah, boo ñëwee nga tënk ci nu mu gën a gaawee. Ñu ngi ak ki nga xamante ne bi moom mooy Dieng Diaw, nekk ci dëkk fii ci Latmingué, bokk ci mouvement bi. Soxna Dieng, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ok Diaw, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah, ndongo la ñuy wax Malick Sall, yaa ngi en direct Lat FM.
Maa ngi lay fay nuyoo, di la ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax Diaw, ñu bàyyi la nga nuyoo ñuy déglu 96.0.
Dëgg la, maa ngi nuyu waa Latmingué yëpp. Di nuyu waa rajo bi. Bàyyiwuma kenn nag, ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
May fay bu baax Diaw.
Nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi. Jiital nuyoo bi docteur Macoumba. Adja Ami Ndaw moom ñu invité. Di leen nuyu yéen ñooñu.
Ngay fay bu baax.
Ci bureau bi. Yow mi Malick.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ak Thierno Amadou, ñu ngi koy fay nuyoo moom it, di ko nuyu.
Macha Allah, ñu ngi lay fay.
Ziare bu baax, nuyu waa kër gi yëpp.
Macha Allah, boobaak léegi yaa ngi ñuy topp, gis nga madame la présidente, kàddu yi nga xamante bi mu ngi koy leeral tey. Yow tam boo amoon lenn loo xam ne yaa ngi koy leeral ci doxinu association bi, lan nga ñu ci mën a leeral la?
Ci lan côté ngeen bëgg ma leeral?
Ci sa côté rek, côté boo ñu ci leeral ci dara rek, ci réalisation yi surtout, ndax foofu lañ bëggoon a ñëw après ak madame.
Waa madame moom dañ koy gërëm di ko sant rek. Di gërëm ñu jiite ñëpp. Su ma nee ñu jiite ñëpp mooy moom mooy premier bi. Khady mu ngi ci ak mboolem jigéen ñi commune Latmingué yëpp. Jiital nañ ñu dafa kastaloo ñu. Ñuy indi ay projet ñuy nangu. Comme ni mu ko waxee rek. Fédération bi yaatu na yaatu boo xamante ni. Ah, naa ko jiite ay milliers de femmes moom, xam nga ne yaatu na. Wax dëgg Yàlla, waaye nag yëpp transparence moo ci nekk.
Dëgg la.
Adja nangu wuti ay partenaires. Nangoo liggéey. Nangoo tëdd ñëpp war ci kawam. Du yendal, du fanaanal. Dafa naa ne këram xamu fa lu bëri sax ndax ñun. Xam nga ne ay jigéen ku leen jiite, te déggoo benn ñoltu ñoltu, nga xam ne kon yow jàmbaar nga.
Ndeysaan.
Maa ngi koy gërëm di ko sant ci loolu. Di ko gërëm tamit di ko sant ci kóolute gi ma kóolu. Ak commune bi yëpp wóolu gu ñu wóolu. Bëgg ñu ñaanal ñu Yàlla rek. Wala lu ñu bëgg rek Yàlla defal ñu ci jàmm.
Amiin incha Allah.
Ba ñu gën a xam fu sori sori.
Amiin incha Allah.
Ci commune bi.
Incha Allah, xaaral ma jox la.
Réalisation yi nag.
Waaw, bisimilah, waaw, réalisation yi waaw.
Réalisation yi nag bëri na comme ni nga ko waxee rek. Ndax ci fédération bi ci lañ dox ba SIFA bi ñëw. Defal ñu fi projet SIFA bi. Defe naa ne gis ngeen ko.
Dëgg la waaw.
PADES bi tamit gis ngeen ko. Loolu yëpp ci ay partenaires yu lijjanti. Ñu ñëw ci fédération bi. Formation yi, chambre de commerce, chambre de métier, ñu ciy dem. Chambre de commerce bu yàggu rek joxoon nañu ay saabu, ay diplôme. Ndax bañ na ko ba dafa tijji groupement WhatsApp. Mboolem groupe président groupement, pardon, mboolem président groupement yaa ngi ci WhatsApp bi. Ci maa ngi jégalu, dama xaw a soj.
Dëgg la.
Lu xew, fa lañ koy dugal. Su xoolee xam ne kii dégg na, kii ñu ne wax, kii waxul, mu xam ne kii soit amul connexion wala portable yi sax dañuy yomb a yàqu. Soit mu woote wala mu wax ma ne ma wooteel wala Jaara woo ko na kii dégguma ko. Mu tontu ci biir groupe bi. Pour ñëpp dégg. Formation amee noonu la koy waxee. Lu am noonu la koy waxee, ñëpp koy dégg benn par benn. Kon kooku moom mën na jiite lool.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla. Ah, xanaa ma xool ba xam keneen dina wax leneen am déet, waaye man de li ma gis ci moom doy na ma lool. Ndax nit li man mooy su ma déggee ñëw informé leen. Su ma uutee ñëw indil leen.
Lu ma xam li leen leer ngeen laaj ma waxal leen. Dara lëndëmul. Def naa ne loolu lu ko gën a leer.
Macha Allah. Yow it Ma ne yow it nga nekk trésorier général.
amul.
Nga nekk nit ku disponible, est-ce que mus nga am benn jafe-jafe bu jógee ci benn groupement ñëw di wax ne affaire ndenc bi lii wala lii wala lale?
Xam naa bu mënee déplacé woo ak xale yi dina baax, waaw.
Allo.
Allo.
Waaw.
Ma ne nga nekk trésorier général, nga xam ne yow yaay denc seen bagage. Est-ce que mus nga am benn jafe-jafe bu jógee ci yenn groupement yi ñëw jëmale ko ci yow?
Non, dégg gu ma ko de. Fii daal li ñu fi indi pour groupement yi ñoo ko moom. Ma war koo téye. Maa ngi ko teg benn place. Ku ko soxla mooy affaire matériel saabu yi ñu war a defaree. Ku soxla dañoo bëgg a def jour tel saabu. Da ngay ñëw ñu compter la bagage nu mu toll nga gis. Nga yóbbu, boo defaree ba pare indiwaat ñëw delloo si. Daal côté. Marchandise bi ñuy joxe. Yow yëg nga ko, keneen yëg na ko. Ku nekk dañ lay jox. Par weer. Defe naa ne bitig bi bu ñu nekkee ni ngi joxe diwlin bi 1000 francs bi gën a yomb bon. Ñun dañu la ko joxee litre 900. Lebalaal la ko ba weer dee. Indi la ko ba sëkk dëkk. Lebalaal la ko ba weer dee nga récupéré xaalis bi ànd ñu dem jëndi joxe waat.
Macha Allah.
Macha Allah.
Te loolu yëpp di xelam bu rafet moo waral loolu yëpp. Ah, déggaguñ nag, wax dëgg Yàlla mën na déggaguñu benn yoon difficulté yoo xamante ni jógee na ci ñoom.
Ndax yow Ma ne ndax yow en tant que Dieng Diaw, bi ngeen fédéré woo ba léegi, gis nga ne annuaire dafa yokk jigéen yi ci dem ci gannaaw wala ci kanam la jëm ci sa xalaat?
ñëw ci ñu ko. Bay fédéré woo ba léegi. Lii dafa tax nit ñi yëpp. Man ne ci commune bi laa dëkkoon. Defe naa fi laa juddoo, fi laa yoroo, génn gu ma fi. Waaye li ma gis ci moom gisuguma ko woon ci kenn nag. Loolu nag li ma bokk ci. Même bu ma ci bokk loolu lay gën a neex a wax sax pour ma bokk ci.
Macha Allah.
Ndax suñu dara umpuñu.
Dégg naa nag yow trésorier bu doy war nga de.
Waaw, mën naa nekk.
Da ngay jël sa kees ak sa keesu bopp yëpp nga jébbal ko groupement jigéen, nga bàyyi góor yi. Loolu nag, loolu moom laaj sama benn doomu nijaay bu tudd Mama Talla moo ko laaj de, mu ne jigéen ñi rek, jigéen ñi rek ngay jàppale de.
Waaye góor yi tamit dañ leen jàppale. Góor ñi leen di jàppale sax nag, góor ñee moom lii yëpp.
Ah, macha Allah, alhamdulilah.
Góor ñee ko moom. Te moomuñ ci dara. Luñ indi luñ faraat ci kër gi lañ koy andi.
Macha Allah.
Dëgg la.
Kon kay góor ñee ko moom. Góor ñi kay dañoo war a tibb leneen sax ñoo jox ñu ñu dolli ci. Xam ne rëccu leen benn yoon.
Macha Allah. Kon ñu ngi lay gërëm di la sant, ñu bàyyi madame Tall continuer émission bi rek.
Waaw, maa ngi kontaan di gërëm. Su ma mënee duggaat dinaa duggaat, dégg.
Incha Allah rabbi.
Ak question bi ngeen ma mën a laaj dinaa ci tontuwaat incha Allah. Waaye nag madame Tall daal ñu ngi koy gërëm di ko sant.
Macha Allah.
Sant ñëpp, man ku nekk ci commune bi rek ñu ngi lay sant di la gërëm, waaye madame Tall kontaan nañ ci moom lool, macha Allah. Di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Macha Allah.
Moso ko ci cat. Di ko ñaanal suñu docteur Macoumba Diouf, ndax lépp moom la.
Macha Allah.
Bii màkk yi bëri na ci fédération bi te moom moo ñu dooleel, may ñu fit.
Secret bi nangu leen ko wax de.
De moom kay commencé na ko wax.
Secret bi nangu leen ko wax de. Secret bi tey li ci groupement.
Secret bi rek mooy juboo rek, ànd.
Macha Allah.
Waaw, xàcci wante sóoral te ngeen ci jàpp rek, yéen góor ñi yéen a ci jàpp sax ba mel nii.
Macha Allah.
Ndax luy njëkkati si ngeen noon déet, ñun duñu am fit.
Macha Allah.
Te yéen a ñu may fit nag di ñu jiite, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Docteur jiite ñu. Waaw, duñu fakkasalewuñu benn yoon, duñu may fit tout le temps.
Macha Allah.
Heure bu ñu yëkkatee rek mu ne ak loolu baax na, lu ñu wax rek mu ne baax na.
Macha Allah, jërëjëf.
Xam nga bu ñu demee ba neuf ujaaj am fii. Ñun fédération bi ñu yëkkati ko. Maire moo ci jàpp. May ñu fit nag ba mën a bañ mën a bëgg a réaliser leneen leneen lu leen di ñëwaat.
Macha Allah.
Dinañ noppi rek, loolu moom du ñuy wax, dañuy noppi rek ba mu yegg.
Baax baax baax.
Yokk leen ñaan rek Malick, yokk leen ñaan yéen ñëpp. Thierno Amady.
Waaw imam.
Yow ñu ngi lay gërëm di la sant yow Dia.
Kees bu ndaw bi daal dénk ma ko rek.
Ah d'accord, maa la ko dégg.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf Diaw, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Merci beaucoup.
Macha Allah.
Macha Allah.
Noonu am na solo sëñ Thierno. Ñu fàttali mbokk yi ne yéen a ngi déglu seen émission Suqali sa gox, ñu ngi ci studio Philippe Diakhaté.
Macha Allah.
Ci seen rajo Lat FM 96.0, 18 heures jot na bi tegal 28 minutes. Xam naa ne incha Allah danañu ubbi ligne bi kon Thierno. Ndax 33.
Dañuy avancer tuuti.
Waaw.
Ci réalisation.
Ci réalisation yi, voilà.
Lan la ñu def, ndax nee na sànq. Mu naan bu ñuy ñëw, ay Groupement mu ngi fi woon. Waaye bi ñu fédéré ba léegi, ñu ngi gis résultat yi. Résultat yi nag lañ bëggoon xam.
Lañ bëggoon xam.
Madame Tall, yan réalisation nga ngeen fi ñëwee ak léegi?
Réalisation,
Jërëjëf Thierno. Maa ngi sant bu baax ki génn léegi, di sama rakk xol. Jéejow donc Yàlla laa koy bàyyee. Yàlla moo ñu boole. Waaye macha Allah, foofu rek lay am. Ma ko foofu rek lay yem. Moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Li may wax ci réalisation fédération bi mooy comme ni ñu ko xamee, jigéen dafa soxla ñetti F yi. Muy formalisation, di formation, di financement. Donc loolu laa jàpp ne ku ko defal jigéen rek, yokk nga ko dooleem, jàppale nga ko. Ñu njëkkee nag ci formation. Monsieur le maire, comme ni ma ko xamee, yéen ñëpp ngeen xamee ko noonu, mooy ñi bokkal plateau bi ak ñi ñuy teewlu yépp, que ne fi mu teg jigéen nekk na fu am solo. Xam na place bi jigéen am ci société bi. Waaye xam na aussi développement. Kenn mënu ko wax bàyyi jigéen ginnaaw. Mu jàppale ñu ci ay formation. Donc li ñu njëkk a def ci fédération bi mooy ay formation, muy capacité jigéen ñi. Kenn ku nekk ca la nga doon yëngatu, ñu fexe ba nga gën ci am xam-xam, gën ci am assise, gën ci dëgër, ba lu la ci nit jàppale rek nga dem. Mu jàppale ñu aussi ci ay financement. Mais li gën a am solo muy formalisation. Tey 178 groupement yi ma wax nii, 75% formalisé wu nañ, muy am nañu kayit. Tey état bi xam na leen, am nañu reconnaissance juridique. Mu nekk aussi lu am solo. Fédération bi, bu ñu koy taxawal, dafa fekk maa ngi leen koy wax, ma bokk ci benn réseau, muy réseau des femmes entrepreneurs et leaders sénégalo-gambien. Ñu am une convention ak DER/FJ. Man ma nekk agent de fédération bi, waxuma ko léegi bi may présenté wu. Donc olof nag dafay wax béy say wey tànk. Kuy xalamu aussi di ci jaayu.
Dëgg la.
Ma indi projet boobu fii ci commune bi, ñu financé fi groupement yu baree baree bare bare, à hauteur de 59 millions 075 yu nga xamante ne man mii sama bopp maa doon enrôlé jigéen ñi. Financement boobu ñu jaarale ko ci programme yi DER/FJ bi ñu daan wax nanu crédit. Yaakaar naa ne bu fi amee ñu fi jël kàddu tey, dinañ ko témoigner.
Après dañ koy leblewante ci seen biir, mooy association yi, mooy regroupement yi.
Doolu boobu DER moo ko doon financé.
DER.
Waaw, léegi comme nag ñun dañu ci amoon convention te man maa nekkoon agent de fédération bi, jigéen ñi bénéficié wu ci. Kenn ku nekk dañ la doon defal financement, 50 000 la commencé woon, ba 500 000, mu jël di ñu yokk ba 1 million. Après yow nga dem liggéey, bu 3 weer yi motee nga fay. Ñu lebalaat la. Bi ñu taxawalee fédération bi aussi, maire boole nañu ak benn partenaire muy PADES, nga xamante ne dafay jàppale jigéen ñi. Tey mun nañu wax ne suñu hôpital bi, muy dispensaire bi nekk fii, poste de santé bi ak maison des jeunes bi nekk fii, muy case de Case des tout petit bi, ñoom ñoo ñu ko defal.
tout petit bi.
Ñu defal ñu benn projet bu am solo, muy benn périmètre maraîcher bu nekk fee ci vallée bi, d'une valeur de 12 millions. Tey macha Allah, ci ginnaaw xorom si yàqoon na ko, waaye commencé waat nañ fa liggéey. Jéejaw mu ngi may woon léegi kanja bi nga xamante ne witti nañ ko fa.
Macha Allah.
Waaw, muy tooli jigéen ñi foofu.
Mooy ci toolu jigéen ñi fii.
Waaw.
Macha Allah, noonu am na solo.
Fédération bi, bi ñu ko taxawalee aussi, ñu dem ba dégg benn projet bu nga xam ne Swisscontact mu ngi ko war a taxawal ci région bi, muy centre de formation. Ñu demee fa ci turi fédération bi, ci accompagnement maire, dem taxaw fa, plaider fa, waxal fa commune bi li nga xam ne moom lañ fi xam, wax li nga xamante ne projet bi moo koy tax a jóg. Xam ne incha Allahu rabi, bu ñu ko taxawalee Latmingué dina am réussite. Ñu def démarche yooyu ba tey projet bi ñëw ci commune bi, fédération bi nekk organisation bi nga xam ne moo porté projet bi, muy SIFA bu Latmingué, muy centre de formation bi. Fédération bi aussi Mu ngi yëngatu ci lu am solo, muy caisse de solidarité. Bi ñu demee ne ba xam ne commune bi yaatu na te kuréel bi ñu ko taxawalee dafa war a mun a am njëriñ, kuréel bi ñu ko taxawalee dañu war di gisante, di gën di jaxasoo, gën a miinante, te jotaay yi day néew. Chaque zone ñu taxawal fa benn calebasse de solidarité. Yàlla def na commune bi neuf zones la, zone bu nekk ñu installé fa benn calebasse, jiital fa kenn. Chaque mois groupement ya fa nekk yépp ñëw daje, ñu cotiser, ñoo xam 15 000, ñoo xam 20 000, nu mu toll ci xaalis ñu sotti ko jox ko kenn. Muy benn groupement mu dem liggéeyi, soit muy 200 000, muy 250 000 wala muy 300 000, ñu jox ko benn groupement mu dem liggéeyi. Tey fii may wax ak yow, zone yépp financé nañ seen groupement yi ba ñu ngi recommencé waat.
Macha Allah.
Macha Allah.
Mu nekk lu am solo. Non seulement dina leen permettre ñuy gisante, ñu gën a miinante, gën a jaxasoo, seen xol gën a ànd, ba tey ñu ngi gën a gis seen bopp ci liggéey bi, ndax kenn ku nekk am na financement boo xam ne yóbbu nga ko sa groupement. Yaa xam nag la nga cay def.
Macha Allah.
Te lañ cay def aussi ñu ngi am retour impact bi nga xamante ne am na ci ñoom. Tey ñu ngi takkante ay ndey dikke lu ne tey mu ngi judd ci diggante bi. Tey ñoo bokk commune bi. Yàlla def na ñu nekk conseil départemental, am fa cër. Ndax maa ngi leen di wax ne maa jiite commission genre, inclusion sociale et équité. Commission boobu am benn projet bu muy liggéeyal, muy projet muy promotion de l'égalité de genre. Bi nga xamante ne benn ONG bu nga xam ne partenaires yi conseil départemental la. Ñuy liggéey ak ñoom, comme li ma leen di wax rek, béy say wey tànk. Kuy xalamu di ci jaayu. Ñu fexe ba Latmingué gis ci seen bopp. Lu tollu 15 groupement. Defal nañ leen fa formation. Ñi jàppale leen ci formalisation, waaye aussi jox leen petit matériel boo xam ne moom la ñuy liggéeyee.
Dinañ ci mën a kocci koccal.
Waaw, ndax nit ki bu fekkante ne yow jàppale nga ko, defal ko formation, bu fekkante ne amul suivi, amul accompagnement, yaakaar naa ne du am njëriñ.
Du am njëriñ, waaw.
Te loolu la ñu xam ba ku ñu fa defal formation, Jox nañ la petit matériel boo xam ne boo yeggee sa groupement, da nga mun di def liggéey boo xam ne dina la mun a permettre nga am loo mun a def ci sa bopp.
topp nañ la.
Mu nekkaat aussi lu am solo. Donc Thierno, bu ñu ñëwee aussi ci réalisation fédération bi, Yàlla def nañu bokk ci foire yu bari. Loolu aussi dafay wane visibilité non seulement fédération bi, mais commune bu Latmingué. Bi ci gën a mujj mooy foire ba ñu demoon Agadir ca Maroc. Donc boobu aussi ci ndimbali monsieur le maire moo taxoon ñu dem fa. Ku dem ci digg Maroc nga gis fa ñu teg fa benn banderole bu nga xamante ne ñu ngi ca bind Latmingué. Voilà, ñu ngi lii loolu. Donc noonu nekk na lu am solo ci commune bi, waaye aussi nekk na li nga xamante ne dina fësal fédération bi. Ba tey am nañ fa ay partenaires yu nga xamante ne normalement waroon nañ liggéey ak ñoom ci tool bi. Malheureusement tool bi am xorom. Ci relation yi ñu am aussi ci réseau bi, dem nañ fi ba fi nga xamante ne moom la ñuy wax Izmir, ca Turquie. Boobu tam dem ci turu fédération bi, parce que réseau bi moo amoon invitation ministre du commerce bu nekk foofu ca Turquie. Ñu demoon fa représenter la fédération, ndax membre du réseau bi la. Donc loolu aussi nekk na une visibilité bu nga xamante ne fédération bi am na ko. Bokk nañ ci FIARA 2023, FIKA 2022, FIKA 2023. Loolu yëpp def nañu ko pour que vraiment jigéen ñi gis ci seen bopp, ndax foire yooyu ñi nga xamante ne ñooy def transformation seen produit yi moom lañ doon jël yóbbu ko, bu ñu yeggee jaayal leen ko, ñëw jox leen seen xaalis.
Macha Allah.
Donc foire yi noonu lañ ko defee. Beneen bi nga xamante ne peut-être fa lay mujjee muy produit alimentaire yi nga xam ne ñu ngi koy def, ñu ngi koy joxe.
Dañ fay taxawandi, Malick ubbi ligne bi, ndax auditeurs yi ñu ngi buuxante pour participer ci seen émission Suxali sa gox. Ba tey ñu ngi fàttali mbokki
Jël nañu 18 minutes sax ci seen heure kay.
Waaye dañuy comprendre ne dayoo bi moo
Léegi nag ku ñëw na gàttal, pour.
Pour nga may sa morom, bu ko defee dana gën a mën a développer. Lu yaatoo yaatu, kon dafay def 33 910.
15 80.
15 80. Ku ñëw rek na gàttal ak question am wala témoignage am. Su ko defee boo ko tënkee rek, kuy ñëw, da nga mën a xajal keneen mu ñëw. Soxna Astou Coulibaly moo nekk ci technique bi. Salaamaaleykum.
Aleykum asalaam wa rahmatulah, suma sëriñ.
Alaaji Sadio.
Nuyu naa la, suma sëriñ.
Ah, yow de sunu kii bi waxaatoo ma dara de.
Waa, am na ñu ma woo ba ñoom laay déglu.
Waaw, après bu ko defee rek, boo kii rek ñu woo Thierno, ñu Thierno bu validé rek ñu ko programme.
Incha Allah, maa ngi leen di teewlu de, saa yu ma joxee kaddu rek.
Waaw.
Danaa woo Amadou Diop ma expliqué ko wala ma woo la.
Waaw, boo woowee Thierno Amadou rek mbir mi mat, incha Allah.
Maa ngi nuyu suma taalibe bi nag bu baax a baax. Amadou kii, Thierno Amadou.
Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, Amadou, no mbaɗɗa?
Jam tan, alhamdulilah.
Alhamdulilah, di nuyu seen invitation boobu.
Madame Tall.
Mooy madame Tall. Ñoo ngi rafetlu waxtaan bi bu baax a baax. Comme nag dañuy gàttal. Man lu ma leen di ñaan, moom madame Tall moomu. Suñ groupement bi nga xamante nii ne Philippe Diakhaté lañ ko tuddee fii Ndofane Forêt.
Ndeysaan.
Bëggoon nañ ñu mu boole ñu ci projet boobu. Bu ngeen paree ngeen jox ko suma numéro, bu dee dana mën a antu.
Incha Allah.
D'accord.
Ñun daal bëggoon nañ ñu boole ñu ci formation bii muy déroulé ci Lat FM.
Sadio, fii mooy Latmingué, lu ne moo fi mun a antu.
Voilà, ñun waa commune Diagane Barka yittewoo nañ ko lool.
Macha Allah.
Après moom dina ci leeral, waaw.
Nag groupe Philippe Diakhaté bi na ci dugal loxoom.
Macha Allah, incha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf madame Tall. Kooku yaay mën a leeral côté boobu. Mais groupement la bu nekk Ndofane Forêt ca Fatick, Ndiagane Barka.
Fatick.
Muy wax ne ba xam ndax moom nan la mën a def bu fekkee ne mën na bokk ci ñi ngeen di jàppale wala ñi ngeen di ànd liggéey bi.
Waa sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu bu baax a baax a baax kàddu yi. Waaw, di nuyu waa Diagane Barka yëpp, ndax sama maam foofu la dëkk. Foofu bokk na ci sama cosaan, sama côté papa. Waaw, di wax rek ne kontaan nañ bu baax. Ndimbal boobu ngay wax ci mbiru formation yi ak jàppalante bi nga xam ne ñu ngi koy jàppalante ak jigéen ñi, yaakaar naa ne warul am frontière. Ndax déjà ñu ngi bokk ci ay kuréel yu nga xamante ne ay kuréel yu national lañ, ay kuréel international. Kon comme ni nga ko waxee noonu rek, bu ñu jotee contact yi, incha Allah rabbi dinañ fexe nu ñu déggantee. Ndax bu dul fédération bi, ndax ni ñu ko xamee, fédération bi c'est communal, donc Latmingué la yem. Mais ñu ngi bokk ci yeneen kuréel, muy comme le réseau des femmes entrepreneurs et leaders sénégalo-gambiennes, nga xamante ne déjà ñu ngi am ca Fatick. Te Diagane Barka ci
Fatick.
Fatick la bokk.
Région de Fatick la bokk. Donc mun nañu fexe ba ña nekk foofu jàppalante ak yéen. Ndax li fédération bi def fii ci commune bu Latmingué, réseau bi mu ngi koy def au niveau national et même international.
Macha Allah.
Donc loolu du am benn jafe-jafe, incha Allah.
Kon Sadio danañ ko jox numéro bi. Aywa, mën ngeen def ni Sadio Sow, da ngeen di def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Ah, léegi nag bu fekkee groupement am na bu fi nekk fii ci dëkk bi te adhéré gul, adhéré bi nan lay demee, nu ñuy def ba adhéré?
Jërëjëf.
Ala, xaaral ma jël kii. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi, maa ngi leen di ziar.
Nga delloo ziar baax. Noo tudd ak fay wootee?
Góor gi Ndaw Sangi.
Sangi.
Góor gi Ndaw.
Loolu suñu xarit la.
Ñu ngi ziar bu baax, Ndaw.
Ndaw, Ndaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi nuyu chef de village ak imam ak docteur Macoumba Diouf.
Macha Allah, jërëjëf.
Ndeysaan.
Di am ngërëm ci yéen bu baax a baax.
Jërëjëf, Ndaw.
Ndax ki ngeen invité, suma doomu mag la. Nekk xale bu am yar.
Macha Allah.
Xale bu teey te am teggin.
Macha Allah.
Nekk xale boo xam ne bii, li mu bugal boppam la bugal mboolem jullit. Kooku kon Yàlla am payam.
Yal na ko Yàlla fay.
Yal na Yàlla fay ko.
Amiin ya rabbal alamin.
Xam naa ko bu baax a baax.
Macha Allah.
Jërëjëf Ndaw.
Di siyaare Thierno Amidou moomu.
Ndaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Moom it dama doon jokkoo ak moom. Ci gàttal daal.
Waaw.
Maa ngi ñaan Yàlla may ñu wér.
Jërëjëf Ndaw, Ndaw.
Ak wërsëg.
Jërëjëf Ndaw, jërëjëf Ndaw.
Ak njaboot gu barke.
Jërëjëf Ndaw.
Lépp lu ñu mébét, Yàlla na ko Yàlla yombal.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Te saxal ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Lépp ànd ak njëriñ.
Amiin, amiin Ndaw, amiin Ndaw.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Ndaw, jërëjëf Ndaw.
Ñu sant Góor gi Ndaw di woote fële ca Sangil.
ko, ñu ngi lay ziar bu baax. ci Sangil. Mu nekk góor gu baax, wax dëgg Yàlla, ku disponible moom it.
ma ngeen def 33 910 15 80.
Madame Tall.
Yaa nekkoon ci question bi, xaaral ma jël kii la defee. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ayca, noo tudd ak fay wootee?
Maa ngi tudd Thierno Seck di woote Sangel.
Thierno Seck, ayca bisimilah Seck.
Waaw rek, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu Thierno Amadou moom.
Thierno, ñu ngi lay ziar bu baax Seck.
Di ziar bu baax a baax a baax a baax.
Seck.
Di def tuuti témoignage rek ci kooku ngeen invité di sama nièce, di sama doom. Parce que dafa am question bu ngeen ko posé woon ne ko yow loo am joxe. Mu ne dama cee judd. Te loolu man ma man koo confirmer. Ndax papaam sama mag la, yaayam aussi sama sœur la. Et papaam, tuuti benn anecdote rek laa leen di wax. Papaam, képp ku mu saan feebar au niveau du département de Kaolack tam xam la. Boo mu saan ne ko hôpital régional, moo lay jox añ, moo lay jox reer, di def ci sa ordonnance. Boo wéree mu delloo la, boo génnee àddina mu def la ci otoom yóbbu la, lam am mu def ko ci.
Macha Allah.
Ndeysaan, yal na Yàlla fay.
Waaw, kooku mooy papaam, muy Tamsir Ndaw. Vraiment, kon loolu daf ko doon. Beneen bi ci des itam, am na question bu ngeen ko posé, ndax da ngeen ne ko ndax fédération bi c'est apolitique. Effectivement, c'est apolitique parce que man fii si Sangel fii, sama soxna ñu koy wax Maymouna Diallo, moom moo jiite fédération jigéen ñi nekk fii. Mu def trois regroupements, trois groupements féminins. Parti yëpp a ngi ci bokk. Loolu boo ko waxee amee xam na ko. Xam na ni parti yëpp a ci bokk te amu ci xaaj ak seen, lu may def ñëpp la koy defal.
Macha Allah.
Waaw, vraiment, kon boog ñaar yooyu laa noonu ma témoigné ko, di ko ñaanal rek Yàlla may ko fan wu gudd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu monsieur le maire docteur Macoumba Diouf.
Macha Allah.
Jërëjëf sang bi.
Yéen ñëpp jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Seck, Seck ñu ngi lay ziar bu baax.
Sant ko, gërëm ko. Xam naa Thierno, est-ce que du doon auditeur bu mujj, ndax xam naa ne.
Déedéet, na bàyyi gars yi woote.
Ah.
De moom.
Pour ñu mën a développer.
Incha Allah dina développer.
Ah, aca baax na, heure bi li ci def bëreetul, 30 minute mooy def ci heure bi.
Ah.
Wala 30 minute ak 5. Waaw, maa ngi ko doon laaj ci ku bëgg a adhérer, ana ci ban yoon lay jaar pour mën a adhérer, regroupement bu bëgg a adhérer ci association bi.
Ah, Serigne Malick, jërëjëf. Maa ngi sant sama tonton yooyu dugg léegi, muy imam Gorgui Ndaw ak tonton Thierno Seck, di leen gërëm ci seen intervention. Laaj bu am solo, ndax comme ni ñu ko xamee rek, kuréel bu nekk boo ko taxawalee dina am ay charte. Donc ku bëgg a bokk ci fédération bi, bu fekkante ne yow déjà am nga kayitu groupement, moom ngay photocopier joxe ko. Joxe turi présidente bi ak numéro téléphone am ak 1000 francs, mooy carte de membre bi.
Kooku moom joxewul.
Ñu dugal la suñu base de données. Boo amagul kayit groupement aussi, loolu ngay joxe: turi groupement bi, turi présidente bi ak numéro téléphone am ak liste ñi nga xamante ne ñoo composé groupement bi. Mooy mun a permettre base de données bi ñu am ñu am ko, ndax bu ñu demee ba xam membre yi ñaata lañu, loolu moo ñu ko mun a permettre. Donc loolu ngay joxe ak 1000 francs, ñu defal la carte de membre.
Sëñ Thierno, laaju mbedd mi.
Waaw, ba tey dañuy ñëw mu continuer ci bilan bi mu doon daaneel. Mooy sànq yaa ngi may wax ne yéen a ngi ci kii solidarité yi. Fa ci loolu lan ngan ci defagum?
Waaw, mooy ci produit alimentaire yi. Foofu nag da ngeen may ma sant. Maa ngi ko doon wax léegi jigéen ñi. Ndax comme ni ñu ko xamee, jigéen dafa am jom, macha Allah. Jigéen dafa nangoo liggéey. Te loolu laa gis ci jigéen ñi commune bu Latmingué. Su ma santee nag présidente zone yi nga xamante ne produit alimentaire yi dem ci seen loxo lay tege, sant naa ñëpp. Ndax juróom-ñeenti zone yi, muy zone yi Koumbal, maire Wuri Diouf lañ fa teg. Mu nekk ku am solo. Ku nga xamante ne liggéey bi da cee liggéeya liggéey liggéey ba ñëpp ràññee ko ci, ba ñëpp naw ko ci, ba yaakaar naa ne lii mu am barki Dembo Njaay, muy dem ziyaare ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ka gañe billet ba yëkkati joxaat ko ko, yaakaar naa ne loolu taxawaay bu am solo moo maye loolu. Zone yi Thiawando ñu fekk fa Aïda Appétit. Ku xam Aïda xam ko ci weti docteur Macoumba Diouf, waaye xam ko ci développement, Xam ko ci jigéen ñi. Ku dem campement maire Maguette Diop, xamante ne développement rek lay dund, moo fa nekk. Ku dem zone Latmingué, ñu ne madame le maire Diatou Diabon moom la ñu fa jiital. Kon kooku xam nañu ne foofu dinañ fa am résultat. Nga dem Kër Omar, ma koy wax caat, muy Khady Diop di conseillère municipale, moo fa nekk présidente zone. Ñu dem Kër Yorodu, maire Soxna Touré mi nga xamante ne yaa xajjaa, nga xamante ne su lu baax rek lañ ko xam, sell yiiw, moo fa jiite, dafa liggéey liggéey bu am solo. Ñu dem Kër Ali Bassine, la grande royale, ki nga xamante ne jigéen di Latmingué dañ koy sagoo, dañ koy tiitaroo, muy maire Banna Tirera. Barki démb suñu conférence bi sargal nañ ko fi ci taxawaayam. Tey mooy suñu référence ñun fii ci commune bi, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko ci jigéen ñi. Nga dem Dagga Yundum, ka nga xamante ne macha Allah moom la ñu fa jiitaloon, ndog-ndog dal ko, ñu ngi koy seet, muy maire Fatou Diassé. Ba wax dëgg Yàlla wér-gu-yaram mayetu ko, waaye ñu teg fa une grande dame ki nga xamante ne macha Allah muy soxna Fatou Lo. Dafa liggéey liggéey bu am solo. Mu des nag ci kat maire Mariama Gueye mi nga xamante ne Tayalul dara.
tayalul dara.
Mu ngi ci jigéen ñi guddi ak bëccëg, nekk kenn ci ñun, muy ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def. Kon ñooñu la ñu samp ci zone yi. Lépp lu nga xamante ne moom la ñuy liggéey ci jigéen ñi, foofu lañ koy jaarale. Bu partenaire ñëwee, foofu lañ koy jaarale. Bu produit yi, bu ñu ko jëlee ci suñu fournisseur ba, foofu lañ koy jaarale. Comme ni ko Dieye Diaw waxee léegi, bu ñu koy jaayee ci boutique bi 1000 francs, ñu joxee la ko 900. Weer ba weer dee nga fay, ñu dem delloo fournisseur ba, jëlalaat la. Lépp nag loo xam ne jigéen mu ngi koy soxla ci biir këram, xanaa mbubb bi muy sol, mais lépp lu nit di lekk wala looy saabu muy looy sangoo, lépp laal lu jigéen di soxla ci biir kër gi, dañ leen koy jox. Muy doon ay millions et des millions. Bu weer dee ñu fay ko, benn dërëm mosul fanaan.
Macha Allah.
Benn dërëm mosul fanaan, pour wone jom bi nga xamante ne jigéen ñi am nañ ko, rawatina commune bu Latmingué. Mu nekk nag lu nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ci sant. Ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax, Thierno.
Macha Allah.
Bu may waxaat aussi ci réalisation yi. Boobu nag bokk na suñu réalisation phare. Ndax bu ñu xelaatee, ndax maa ngi koy wax keroog jour conférence ba ne leen man mi ziyaare ji naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais loolu danga may ma taxaw foofu. Balaa ñu ciy àddu, ñu dugal ci kenn koo xamante ne ni Yàlla tànnoon na ne moom mu dem wuyu ji te jaaree ko ci loolu. Ñu jëlagum ko ba pare, ñu doog a àddu ci loolu, wala dañuy wax ba pare.
Waaw, moom bu ñu ko jëloon.
Bañ koy jël.
Moo doon gën a kase ak
surprise bi ba pare. Nga xam ne ñu doog a continuer leneen.
Xam ne dinañu wax lu ko fa gën a marqué.
Bu déggee téléphone bi sonné, mu xam ne bismillah.
Non, am na solo. Salaamaaleykum.
Wuri Diouf.
Adja Wuri Diouf, yaa ngi en direct Lat FM.
Maa ngi en direct Lat FM.
96.0.
Na ngeen def nag.
Ñu ngi sant.
Man de damaa nekk ci sargal bi fii nii ñoo fa xarab war a xaaral ma génn nii.
Dëgg la kay, naka bayti laay la araam?
Ñu ngi ci jàmm rek.
Ndeysaan.
Sant Yàlla.
Neex na de.
Dem nañ jàmm, ah lii kay macha Allah, Yàlla bu la ko bu mu la ëmp.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yàlla na nga fa taxaw.
Amiin, ndeysaan, amiin yaa rabbi.
Waaye bu la ëmp nga xam ne fa ne lépp wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan, amiin.
Dem nañ ci jàmm, ñoo ci jàmm.
Macha Allah, noonu am na solo. Ban témoignage nga mën a def ci association bi?
Ah, li ma ci war a def bari na. Témoignage rek pour mbokk mu moo ñu yóbbu.
Ndeysaan.
Xam ne day jàpp ci mu jàpp ci. Monsieur le maire, macha Allah. Sama ñëwee ba tey sama waxtaan yëpp loolu la. Dama ne waa Koungheul ñu ne ma ne ko nañu xuppi suñu bur xool. Ah, ñu ngi tardé. Ma ne waxuma la dara de, waaye ma Koungheul fam ñu teg ba mu ñu yóbbu ba ñuy def, macha Allah. Xotal nañu ñaari complet yëpp am na ndaw ñoo ànd jënd valise def lépp. Mu teg ñu ci loxo yu wóor nag. Macha Allah. Ñu egg. Mu dalal ñu. Ba ñu demee dara jàmm. 0 mètre ci ñu luwee ak Medina.
Maanaam Kaaba gi daal jege woon ngeen ko.
Waxagu ñëwaguma ci Kaaba gi.
Ok.
Médine laa la wax, Médine.
Ah, Médine, Médine, d'accord, Médine waaw.
Waaw, fa lañ njëkkee. 5 jours lañ fa am. Fa lañ jullee gee. Heure bu nekk lañ ko jullee. Dugg nañ ba ci Rasulullah fu mu tëdd. Dara jafewuñu fa nag.
Lan nga yëg bi nga agsee foofu?
Ndax te man daal dafa mel ne àddina bi man dama ne ñun daal dañoo sagal li tax suñu maam yi ñëw ñoo dëkk ci géej.
Ndeysaan.
Di àddina bu neex.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Fii neex na ba ñu fa dalee ci barke Rasulullah ba ñu fekki. Macha Allah.
Mu sedd guy.
Mais guy neex.
Noonu lañ ko jàngee ci téere yi de, yéen day moom dund ngeen ko.
Billaay wallaay taala, billaay dara dëgg ci.
Ndeysaan, xaaral ma jox la sëñ Thierno, moom dina am question yu mu posé.
Adja Wuri.
Ndeysaan.
Ah, Alaaji.
Gannaaw bi ngeen, amiin ya rabbal alamin.
Waaw, war ngeen ko ñaanal nag déwén mu dem moom.
Amiin, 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 nee naa amiin.
Yàlla bu mu fa bu la ump de, Yàlla na nga ko taxaw ñu tamit ñëw ziyaare la.
Amiin ya rabbal alamin, amiin. Gannaaw bi ngeen fa demee, gis nga taxawaay bi, taxawaay bu rafet la. Biñ leen fi jëlee, ngeen ne da ngeen di umra ji. Nga jàpp ñu dégg say kàddu, ci condition yu baax lañ leen tegoon. Ndax loolu yow xaaroon nga ko walla?
Fu ma koy xaare? Aw ma néeg bu baax sax laa la wax. Li ñuy wax ne Yàlla lay oo. Ak jëmm Rasulullah Makumba, Yàlla boole ñoom moom teg ko ci suñu loxo nag. Ku ma waxoon ne tey borom million yaa ngi kumbal du jeex. War faa taxaw te taxaw su aw ma dara, taxuma dara. Waaye Yàlla boobu yor na ko ci loxo Makumba, te Makumba yéene doomu aadama yi lu baax.
Ndeysaan.
Sama bàkkaar set na wecc.
Macha Allah.
Dellu naa ma na ma meloon Yàlla ak Makumba.
Macha Allah, macha Allah.
Mun na ko, def na ko, añaanut. Makumba fu ma toog ñu ne sax ma ne leen Makumba lan lañ ko war a ñaanal lan? Loo ko bëgg a ñaanal xema ko ci àddina, lan nga ko war a waxal?
Ndeysaan.
Ndax bi nga bokkee ci fédération bi, ñu naan la kaay ñu bokk doole ngir ñun ñu mun a wut ñuy demi Makka, yaakaaroon nga juróom-ñeenti nit dina ci nekk walla?
Xam nga dañuy ñëw def suñu conférence ba fële, gàmmu ko. Léegi bañ defee ñu woon ñu ne juróom-ñeenti nit a nga ca.
Ndeysaan.
Bañ ko waxee laa nodd, Yàlla naa ci bokk.
Macha Allah.
Tey.
Yàlla naa ci Yàlla boole. Yàlla topp sama gémmiñ.
Laaj Ba mu yëgee ne ci la bokk lu mu yëg.
ba Yàlla boole ma ci. Man su ma gis nga nag umra bi ma Makumba yóbbu. Su ma yóbbu wutoon man uri Makumba desalu ma dara man. Man xam naa, moom xam naa.
Macha Allah.
Man Makumba desalu ma dara.
Macha Allah.
Man maa ko yoreel fi mu ne ma desalu ma dara.
Macha Allah.
Te li des sama diggante ak moom ma yor ko, nee naa sama bakkan bi dama ko doon jaay, dinaa ko jaay jox la ko.
Macha Allah.
Góor nga rek, gore nga.
Bi nga
da nga yéene doomu aadama lu ne. Buggal doomu aadama lu ne, Makumba li mu yor mun na koo yor ba ay sëtaati sëtam.
Bi ngeen jógee Makka, bi ngeen jógee Medina dem Makka, yoon bi nettali.
Bañ jógee dem Medina dem Makka. 0 mètre 50 dangay génn rek jàkkaarloo Kaaba bi.
Allahu akbar. Déet, kon yéen ci hôtel yu
Hôtel bi ñu luwee, da ngay wàcc ci hôtel bi rek nga jàkkaarloo Kaaba bi.
Macha Allah.
Foo nga julee timis, foo nga julee takkusaan, foo nga julee gee, lekk bi nag macha Allah, loo lekkul yow la, àjjana bu ndaw la. Xam nga dañu àjjana loo xalaat bu ñëw ci yow. Bii nag àjjana bu ndaw la.
Macha Allah.
Amoon na macaroni.
Dara ma ne la lu fa manqué xanaa lekk tukulóor, waaye lekk séeréer am bagaay.
Macha Allah.
Kay jàmm tey barke Rasulullah. Makumba de moo xam li mu bëgg. Lépp loo xam ne bëgg na ko ci commune bi te mu jik ko ci àddina bi, ci Sénégal gi. Man tase naa fa benn jigéen boo xam ne dañuy wax ba ne ñuy tudd Makumba, mu ne ah, kooku sama DG. Moo ma signé contrat ISRA.
Ndeysaan.
Foo taxaw na boo ko tuddee rek, il faut que nit ñi la xam naa ko, moo ma defal nangam.
Macha Allah.
Loolu sant Yàlla la. Te Ami Ndaw nag nangu ko lool, ndax nit ki ak Senghor nee na woon man am naa aaw, sama dépasse man na, waaye sama aaw moo baaxul. Moom dépasse am man na, aawam baax na. Lépp lu mu ko wax ne dafa ko ci doomu aadama yi dana ko def ba mu mat.
Ay ca 20 minutes moo des.
Moom mun naa dem Makka rek ñëw toog na ah man de fi mu ne dem naa, déedéet, dafa bëgg ñëpp dem te commune bi ñëpp dem te si turu Makumba la ñuy dem.
Léegi yow booy Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla bu ko Yàlla gaaw a rek ak.
Ma ne booy fàttaliku bi ñuy taxawal fédération pour ñu bokk benn buum doon liggéey am doole.
Waaw.
Ndax jàpp nga ne fédération bi mu ngi jëriñ jigéen yi?
Ah waaye jëriñ moo tax ñu def li. Jëriñ jigéen ñi moo tax ñu am li te yemuñu fii rek. Ñi demul Makka la ñu am moo ëpp ñu xaar booy seet. Dem Makka bi baax na, waaye fédération bi taxaw jëriñ jigéen la. Jigéen ñi sant nañ Yàlla, gis nañ seen bopp. Man de gis naa sama bopp, gisati. Dama gisoon ba pare gi damaa gisaat yokkaat. Te di ñaan Yàlla yokkaat, ñëpp yokku. Fédération bi taxaw moo tax li yëpp ñu am ko, nit ñi kenn ku ci ne boo oon sa tur sa sant commune mu waxal la li ma la wax rek la lay wax. Ñu sant nañ Yàlla ba mu pare.
Macha Allah.
Sant nañ Yàlla si Makumba Diouf, sant nañ Yàlla si Makumba Diouf, sant nañ Yàlla si Makumba Diouf.
Macha Allah.
Makumba Diouf ñu ngi koy ñaanal Yàlla de. Sénégal gi Yàlla na ko taw ci loxoom téye ko. Te Yàlla na bu boobaa en bu oyof ci moom.
Macha Allah. Soxna Wuri, kon ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waaw, yal na Yàlla nangu.
Di rafetlu sa Amiin yaa rabbal alamin, jërëjëf.
Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Yàlla nañ ko liggéeyal liggéey bu ko jëriñ ci àddina barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Macha Allah, noonu am na Waaw, léegi nag.
Kon Malick, yaa ngi dégg kaddu yooyu. Léegi li waral mbaboor gi lan la? Sànq yaa ngi may wax ne juróom-ñeenti nit ngeen nar a yóbbu ñu umra ji. Ngeen jëloon xaaj ko ñetti xaaj. Ngeen def ne ngeen comme ngeen def ko par ñetti zone yu ne ñu ànd boole leen yóbbu leen. Ngeen defagum ñetti yi te ñu am fa yaakaar bu baax a baax a baax. Kan moo indi xalaat bi? Da nga toog rek mu ñëw ci sa xel wala Jinne aawo yi moo ko xalaat wala ndax ñun ba tey dafa yeewu, dafa yéem nit ñi daal.
Waaw.
Mais sóoraale laaju mbedd mi balaa waxtu bi di jeex, sëñ Thierno.
Waaw, donc li ma ciy wax foofu mooy comme ni ma leen ko waxee, en 2023 man mii ziyaare ji naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy aj boobu. Te kuréel bi ma bokk muy réseau bi, ci laa gagné billet bi. Ma ne nag wax dëgg Yàlla, comme ni ko jigéen ñi di defee, ndax bëri na ci kuréel yi nga xamante ne ñu ngi koy def, di conférence yi, di def ay tontine Màkka. Lu tax Latmingué waruñ ci mën a bokk? Bi ma amee xalaat bi, wax dëgg Yàlla, ne nañu ko commencé ci conférence, def ay cotisation.
Mooy conférence bi amoon ci koor gi.
Ci koor gi. Donc Yàlla def na réunion bi ñu ci njëkk a def ak jigéen ñi sax, ma amoon ngànt. Madame Diouf ak Diatou ak Diediaw ñoo def waxtaan bi. Wax dëgg Yàlla, jigéen ñëpp adhéré ci, rafetlu ko. Ñu def conférence bi mu am ampleur bu am solo ba mu am, jigéen ñëpp ñëw, macha Allah, mu taaru. Monsieur le maire may ñu juróom-ñeenti billet. Loolu nag wax dëgg Yàlla lu rëy la si ñun, parce que déjà xaaruma ko woon, ndax moo nekkoon suñu parrain. Jàppoon naa ne dina jàpp ci organisation bi. Mais xaaruma woon lool, ndax ku xam Makka, xam dépense yi mu àndal yépp, xaaruma woon loolu. Waaye mu bettee ñu bànneex bu rëy boobu ba nga xamante ne àdduna yépp a ngi koy wax ba tey fii ñu toll ñu ngi koy wax. Ba mu amee aussi mu nekk nit ki nga xamante ne dafa fonk kàddoom. Docteur Macoumba Diouf, lu mu mënul du la ko wax. Te lu mu wax dina ko def, incha Allahu rabbi, bu ko Yàlla mayee bakkan. Looloo waral ñetti yii ñu def nii. Ceerno dara waralu ko lu ma yàgg daf ne ñii dem dama leen bëgg a mettre dans de bonnes conditions. Mënoon na leen boole ñoom juróom-ñeent yépp ñu demandoor. Mais bëgg comme li maire Wuri nettali nii am. Moo tax mu ne nañ ko def par ñett.
Te parce que nag boo xoolee aj yi doon nga dégg ñuy jooy ne jafe-jafe bi ñuy doon am mooy lekk ak tam sori woon yenn bërëb yi nga xam ne yoonu ziar.
Voilà, xam nga bu fekkee dem nga Médine, nga sori jumaa ji.
Doon am jafe-jafe pour agsi ci jumaa ji.
Yéene bi nga war a am, waxtu yëpp nga di ko jullee ci jumaa ja, du mun sotti.
Dëgg la.
Dégg nga ni mu ko waxee, à 0 mètre. Dañuy génn
daan am problème mu lekk itam, daan ko jooy ci presse bi, ñëpp gis nañ ko.
Très bien. Ñii nag ci hôtel yi ñu duggoon. Boo déggee hôtel 5 étoiles, ñoom ci lañ dugg.
Macha Allah.
Ca Makka, hôtel ba ñu nekk muy Pullman. Yaa ngi tiim kaaba gi, da ngay wàcc dugg ci biir. Xam nga kon loolu yaakaar naa ne yéene ëpp ko solo.
Defe naa Oustaz
Diggante Makka ak Médine, ñun ba ñuy dem oto la ñu duggoon. Def ñaata waxtu ci yoon bi? Ñoom train lañ leen jëlal, 1h30 lañ def ci yoon bi. Kon ñoom ci VIP la ñu demee. Mu doon li nga xamante ne yéene dëgg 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 moom la monsieur le maire def foofu. Ñu ko ciy gërëmaat nag bu baax a baax a baax, Thierno. Ndax nag nit am na te deful. Bu ma waxee loolu xam ngeen. Nit am na te deful. Comme nag Yàlla may na ko xol, may na ko yéene, muy def nu mel nii rek la war a mun a am satisfaction. Ndax ku dégg maire Wuri Diouf, Aïssatou Diouf, tey ñu mun ko wax yaa xajaa, xol lay waxee. La ñu dund mag tey mënu ko exprimer. Kon yaakaar naa ne yéene bi monsieur le maire am ba jël ay millions am, waroon ko dencal njabootam, waroon ko def ci boppam, def ko te Yàlla rek tax. Yal na ko Yàlla fay.
Surtout.
Yal na ko Yàlla fay.
Amiin, incha Allah.
Te yéene boobu mu am si ñetti ñiy dem, incha Allahu rabi, noonu la ko fas yéenaa defee ci ñi des.
Macha Allah.
Dem ci VIP. Loolu doyul, ñu jox la sa argent de poche boo xam ne dañ la ko wecceeku euro, jox la sa enveloppe. Li may wax nii lu ma xam la parce que maa ko dund ak ñoom. Jëndal leen ay yére ñu niroole ko, jëndal leen ay valise, ba ñuy defar lu ji seen passeport yi sax dañ leen jox paas. Kon kooku yaakaar naa ne kenn amul fay.
Loolu mooy kaay ma yóbbu la te benn jafe-jafe doo ko Noonu am Xam naa dinaa ñëwaat ci yow, madame la maire.
doo ko ci frais. Loolu la def ak ñoom.
Léegi sëñ Thierno, sa jàngat ci émission bi, waaye nag lu ñu dese bëreetul de, xam naa ne madame la maire.
Jàngat bi moom du lenn la, du luy bette. Ndax tey moom dama nekk position boo xamante ne du ma mun a wax lépp. Moo tax ma bàyyi la question yi, nga mun a ko am, ndax ñi askan wi gën a njëriñoo, gën a xippi seen bët xool. Ndax lu bari, man dama jàpp ne lu bari sax def ko tëb. Ndax boo seetee 178 groupement yi, Néew na ku ci yëkkati xaalisam defar kayit bi.
Ndeysaan.
Te kayit groupement bu ne mu ngi jar 10,620.
Loolu moom kéemaan la di.
Kaay nag ma jàngal la nooy nappee. Moo Macoumba Diouf rek moo ko fi def. Fekk jigéen yi ak fédération bi, ñu fekk jigéen ñi ñu ngi toog defuñu dara. Ñu fexe indi leen ci li ñu nekk, kaay leen ñu bootu jàppante wuti doole. Nan la ñuy jàppante? Créer leen ay groupement, ma wutal leen ay récépissé ba ngeen valable, ma mun leen joxoñ fu ngeen di dem, ngeen fay wuti doole di ñëw di liggéeyal seen bopp te du ngeen sonnal kenn. Ñu dem ba loolu sotti. Ñu ne ko nag kaay ñu fédéré wu. Ñu def benn buum. Groupement yépp ñu benn def benn buum. Ñu tuddee ko fédération groupement féminin de Latmingué. Mu taxawaay taxawaay bu am solo ak jigéenam yu jàmbaare yi ak yu xarañ yi. Moo waral résultat yi tey nga dégg muy mun a toj te mënuñ yeggal yi émission bi te ba tey réalisation yi jeexul. Ndax di ñu yi gën a màgg rek la tànn. Fesal ne lii commune Latmingué yépp ñoo ko bokk te kenn ku ne ci ñun mu ngi ciy gis boppam, ndax boo ci gisul sa bopp, sa jabar mu ngi ciy gis sa bopp, mu ngi wàññi dépasse te yëgoo ko. Te loolu foog naa yow li nga xarañ xarañ xamoo woon ne ay calebasse yaa ngi am ci biir fédération, ci biir zone yi. Ñuy séddoo ceeb ak ay diwlin ak ay soble ak ay laaj omo ak ay poobaar. Yow yëgoon nga ko?
Déedéet.
Mosoo ko yëg. Loolu nag mu ngi am fii ci commune.
Macha Allah.
Kan moo ne seen gannaaw?
Ba pare itam amin bu yomb, ndax li ñu jaayee 1000 francs ñu jaayee la ko 900.
Ñu wàññil la ko, tegal la ko ci oto.
Ba pare ne la weer nga koy fay.
Ba ci pencu bi ñu ne la ñëw leen ngeen séddaleel seen bopp.
Andil leen ko.
Loolu fan nga ko mën a amee? Bu nekku doon jokkoo bi ak jàppalante bi. Ñu am ay jigéen ñu jàmbaare ne ci kanam di xalaat. Ñoom ñuy nangu. Lan mooy indi loolu? Kon li ñu jàpp ne fédération groupement féminin bu commune bu Latmingué ñu ngi nekk ci tànk bu baax boo xamante ngir gox bi suqaliku. Soo gisee sax émission bi, ñun ñu tànn ñu ñëw ñu toogal fi expliquer ñu. Pour ñeneen ñu ci bokkul. Wala ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ciy jiixi jaaxa, ñu xam ne ci lii lañ ne. Te njëriñu askan wi la yépp. Amul ku ci mënul gis sa bopp. Kenn mënul waat mu ne man lii ci seen fédération bi gisuma ci sama bopp.
Ndeysaan.
Loolu nag lu muy jàngale mooy béy ci sa weewu tànk, sànq bi mu ko waxoon. Ñun lii lañ ci gisee, na ñëpp takkandoo, góor ñi nañ def ni jigéen yi def, def ay fédération, ndax réew mi nag commune bi mën a suqaleku. Te jàpp naa ne jigéen ñi bi ñu fi toogee 2022 ba léegi, ñun luñ ci mun a seede ay réalisation yu am njëriñ rek lañ fi samp fii ci commune bi. Te li ñu mun a teg baaraam la, amul lu ko kenn mun a weddi.
Dëgg la.
Defewuñ ko noonu.
Macha Allah. Noonu am na solo ko, xam naa dañuy dellusiwaat ci madame la maire.
Waaw.
Bu ko defee yan kàddu la ci bëggoon a dolli ci minutes yi néew yi des te laajuñu ko? Man sama jàngat xam naa ne danaa ko leb, ndax man démb xaw ma barke démb def naa maa ngi la koy wax. Ne la man lat émission bii di Suxali sa gox. Léegi mu def at. Te ku fi ñëw doo fi ñëw ba jóge, mosuñoo am invité mu ñëw fi ba dem. Waxul na maa ngi gërëm docteur parce que nangam. Man ma am problème nag bëgg a xam lu waral loolu. Docteur, secteur bu ñu waxtaanee fii dana am ku toog ka ñuy waxtaanal moo ñuy wax la fa maire def. Loolu ban jàngat nga ñu mën a defal ci loolu, madame la maire? Jege askan bi la wala ñàkk tànqamlu bi la wala ñooñu ay nitam lañ mu leen di jàppale? Luy problème, luy secret bi foofu?
Jërëjëf Serigne Malick. Balaa maa ñëw foofu, ndax dama bëgg mujjee ko. Damay sant le bureau municipal, mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey. Fi ne nii nag madame le maire mooy wax. Donc muy le secrétaire municipal, les adjoints ak personnel yi mairie bu Latmingué yépp. Ci ànd bu rafet bi nga xam ne ñu ngi ko ànd di liggéeyal askan bi. Kenn tàyyiwu ci, kenn sonnu ci, ku nekk joxe nga sa bopp ngir rekk askan bi yëg ne mairie bi ñu ngi ci seen wet, ngir askan bi am yokkute, ngir askan bi nekk dans de bonnes conditions.
Loolu mënuma ko ci ñàkk a wax.
Macha Allah.
Di santaat, di gërëm ñaar ñu nga xamante ne dañ ñoo góoreel. Ndax monsieur le maire moo leen yëkkati, yabal leen ci ñun, ñun jigéen ñi. Loolu nag defu ko en tant que politicien, defu ko en tant que maire, mais da ko def en tant que doomu dëkk bi. Gis ne jigéen ñi am nañu taxawaay te war nañ leen jàppale ci liggéey bi ñuy def, mu yëkkati ko teg ko ci suñuy loxo. Muy Thierno Amidou mii jàkkaarloo ak man ak Modou Niang. Ñu di ñu jàppale bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def. Amuñu seen fay ci turi jigéen ñëpp, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm.
Macha Allah.
Ndax wax dëgg Yàlla, liggéey bi métti woon na waaye gën na oyof. Tey bu ñu ne réunion, Yacine Sy maam tam maa ngi koy nuyu de passage, di ko sant, Maam Jaara, Modou Niang, ci saa si ñëpp dinañ yëg ne information bi ne lii lañ war a def. Thierno Amadou nekk ci seen ginnaaw. Ndax loolu mënuma ko ci ñàkk a wax. Ndax dañ ñoo rax te wax dëgg Yàlla ñu ngi ñuy jàppale bu baax a baax a baax. Su ma ñëwee nag ci sa question bi.
Dañ ciy boole bi ñu fàtte woon. Mooy seetlu nañ ne fan yi boole nañ fi ay jigéen yu bari, ñu dajale leen, jox leen ay récépissé pour ñu mun a moom suuf bi ñu moomal seen bopp, ñu mun ciy jëfandiku ay groupement.
4 minutes nag moo des, 4 minutes.
Waaw, 4 minutes dina ko ci tënk.
Waaw, donc loolu Thierno, maa ngi ciy santaat Yàlla bu baax, ndax loolu projet seen suuf la te dañ cee fekk maire. Muy dooleel jigéen. Parce que jigéen ñi kaw gi, ku leen bëgg ñu autonome, ku leen bëgg ñu moom seen bopp, foog nga jàppale leen. Te ni ngi leen di jàppale, yaakaar naa ne jox leen suuf bokk na ci li ci gën a am solo. Mu nekkoon ci, ndax fàtte naa wax léegi que ne ñu ngi ci 22 groupement yoo xamante ne am nañu suuf, moom jël na ci poosi boppam aménager leen ko ba tey ñu nga fay liggéey liggéey maraîchage, te ci poosi boppam la ko defee, muy clôture ba, muy teen wala forage bañ ca def. Kon loolu yaakaar naa ne projet bi def nañu ko, muy 50 jigéen ñu nga xamante ne convoqué woon nañ leen fii, jox leen seen titre délibération, muy seen suuf bi nga xamante ne ñoo ko moom. Ñu sécuriser ko, muy utal leen ci kayit.
Macha Allah.
Li may wax rek ak Thierno mooy monsieur le maire. En tout cas ku dëkk Sénégal mun nga seede li muy def. Li muy def ci askan bi. Duma wax Latmingué, ndax ku nekk xam na monsieur le maire li nga xamante ne mu ngi koy def, yemalewu ko Latmingué. Xam na doomu aadama. Yërëm na doomu aadama, jox na cër doomu aadama, mu ngi jàppale doomu aadama yi te Yàlla rek tax. Maa ngi ci biir mairie bi, li muy def ci poosam mat na ñetti yoon budget mairie bi, te dara waralu ko lu may yërëm askan bi, xam ne ba jàng jotee dafa jàng, am ay diplôme, nekk un expert international, nekk un consultant international. Yàlla may ko wërsëg, mu nangu ko bokk ak doomu aadama yi. Un jour ñu ngi wax, mu ne ku ñëw sama kër ak waxtu ba mu fay ñëw, mu leer ma ne soxla moo ko tax a jóg, kon man waratuma tëdd nelaw, waruma ko ñàkk recevoir. Kon kooku xam na ne doomu aadama dafa am àq. Li ñu fiy seede fii ci rajo bi que ne moo ko def, yaakaar naa ne moo gën a néew ci li mu def. Li nga xamante ne mu ngi koy soq ak doomu aadama yi te Yàlla rek tax, moo ëpp. Kon loolu mayu Yàlla la.
Macha Allah.
Yàlla moo def loolu ci moom. Ñu ngi ko ciy encouragé nag.
Macha Allah.
Ndax lu baax kenn du ko mas a def ba rëcc ko. Te loolu lay dund. Monsieur le maire ñëpp la jox cër, ñëpp la respecté, alalam du ko boole kenn ak soxla boobu. Man maa wax ne mooy doomu aadama bi nga xamante ne du ne déedéet. Foo ko waxee soxla rek, waaw la cay teg, bu ko mënul tam dina ko jéem. Kon kooku dafa doon ki nga xamante ne nag dañ ko war a bàyyi xel.
Macha Allah.
Dañ ko war a bàyyi xel, ndax bu ñu demee day dem ba mujj nekk ak. Ndax ki nga xamante ne desalu la dara, ki nga xamante ne lépp la la yéene, bu Yàlla defee nga am chance mu nekk ci sa wet, rawatina mu nekk sa njiit, Dañ ko war a bàyyi xel.
Macha Allah.
Kon population bu Latmingué dañu war a bàyyi xel docteur Macoumba Diouf.
Waxtu wi jeex na.
Thierno, danga may may tuuti foofu, foog ma taxaw fa, ndax nit ki nga xamante ne adduna yépp ñoo ko bëgg, yow Yàlla may la ko, danga ko war a téye ak fukki loxo ak juróom.
Macha Allah.
Kii wax nii nag, responsable mouvement Accès la. Nañu bàyyi xel suñu maire bi. En tout cas jigéen ñi de ñoom engagé wu nañ. Xam naa ne nag nekk nañ cible bi nga xamante ne ñépp ñu ngi daw jëm ci ñoom, waaye xam nañu, ràññee nañu, te dinañ ko gën a bàyyi xel lañ ko bàyyi woon xel, ndax xam nañu njëriñ ji fi mu nekk, xam nañu ki leen yërëm, te xam nañu ki nga xamante ne moo gën ci askan bi.
Macha Allah.
Olof dafay wax garab bu la sutul du la may ker, te docteur Macoumba Diouf toll na ci àdduna fi ne nii, toll na ci Sénégal fi ne nii, rawatina ci commune bu Latmingué bii, lu mu fi soxla daf ko war a am. Kon nañ ci bàyyi xel, nañu xam ne askan bee ko tax a jóg. Bu doon boppam rek, macha Allah. Waaye nag comme dafa jóg pour jàppalante ak askan bi, askan bi nañ ko bàyyi xel. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, di wax ne émission bi am na solo.
Macha Allah.
Yéen ñi nga xamante ne yéen a ko xalaat di ko animé, ñu ngi leen di santaat beneen yoon. Yéen ngi wax ne am ngeen at. Yàlla na doon léegi mu am at, Yàlla na am ay ati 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 at. Ngeen di ci dem ak xel ak sago, ba yéene bi nga xamante ne moom ngeen am ba taxawal émission bi di ko doxal ci commune bi, Yàlla ngeen ci yegg, te xam naa ne sax nag yegg ngeen ci, ndax ñi fiy intervenir pratiquement sax ñi ci ëpp dëkkuñ ci commune bi. Di sant di gërëm seen directeur, monsieur Breté. Dama yàgg xamante moom, mu nekk sama càmmeñ. Wax dëgg Yàlla, teraanga bu nekk nag mu defal ma ko temps ba mu nekkee rajo Dunia. Te ba léegi lu ma amul ci moom, xëy na maa ko soxlawul.
Macha Allah.
Di nuyu de passage El Hadj Diak, sama góor, moom tam nga xamante ni mu ngi fi moom tam di def liggéey bu am solo. Di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp. Yaakaar naa dañuy tëj.
Waaw, dañuy tëj.
Waaw, kon mu ngi noonu, ñu ngi tàggoo. Di wane suñu mbégte ci commune bu Latmingué. Di wane suñu mbégte ci ñi nga xamante ne ñoom lañ siqal liggéey bi, muy jigéen ñi. Gis seen taxawaay, xam seen yéene, xam seen xol, ba résultat yi nga xamante ne am nañ ko tey ci biir commune bi, ba yeneen commune di ñu ñee, ñu ngi ci sant Yàlla, di leen gën a encourager ci loolu, di leen wax na nag ngeen xippi seen bët yi, xool bu baax a baax a baax fi njëriñ bi nekk, fi nga xamante ne lañ leen yërëmee, fi ñu leen di jàppalee, ba bu ëllëgee li nga xamante ne moom la monsieur le maire bugg ci commune bi, mooy jigéen bu nekk autonome, mu mun cee yegg. Ndax yaakaar naa ne ñu ngi ci, waaye aussi des na. Donc kaddu gaa ngi noonu.
Lu duuf ci nag bi
xajul ci cin bi, mu ngoog noonu.
Te ganaar tamit du topp kuy taxa di bàyyi kuy bojj.
Mu ngoog.
Kon fédération bi kémmal ne affaire bi, Malick.
Macha Allah, noonu am na solo. Kon sëñ Thierno, ana looy tàggatoo?
Sant ko, gërëm ko rek. Nga xam ne biñ soxlaa émission bi, topp nañ ci, macha Allah. Temps bi xat, waaye bii moom dañ ko foqati. Dañ jékki-jékki rek ne ko bii moom, alaa kulli yaay xool nooy kiyee moom, waaye bii moom da ngay ñëw moom waxtaanal ñu ci njëriñ askan wi tuuti. Mu nangu ko lool te mu ànd ak disponible. Daanaka une heure la fi dugg si. Mu xam ne yitteel na ko, te lim ñu wax fii yëpp, réalisation yu li nit mun a teg loxo la. Kon Malick, ñu ngi lay sant di la gërëm, madame Tall. Ndax bi nga ñëwee fii ci commune bi ba léegi indi sa participation. Gis nañ ne jigéen yi moom beral nga leen loxo lool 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 lool, ba fu mu toll nii dañu dem ci kanam a kanam rek. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant fédération bi ci turu Thierno Hamidou yëpp ak rajo Lat FM.
Te di leen wooye ci lépp loo xamante ne bii lu ñuy siiwal la.
Ñu ñëw ci rajo bi.
Rajo bi ubbi na ay buntam.
Ah, incha Allah, te xam naa ne loolu dina ñëw, ndax côté boobu moom, incha Allah, man ci laa bokk te ci rajo bi laa bokk. Lépp loo xamante ne kii nañ ko rek, nes nañ ko rek, dinañ ci ñëw ba fii def ci suñ participation bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Incha Allah, noonu am na solo. Ñu jaajëfal soxna Astou Coulibaly moo nekkoon ci technique bi. Jël nañ benn minute am di ko jéggalu, waaye di leen jox dig daje.
Ñu xam ne tamit day jàll cabinet Tawfekh.
Waaw, cabinet Tawfekh TV, incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Waaw, ñim dab mën nañ ñu xaar cabinet Tawfekh TV à 22h, incha Allah.
Ñu ngi gërëm ñëpp.
Di leen jox dig daje talaata bii di ñëw, incha Allah.
Yand beneen invité.
Bu mag.
Monsieur Ousmane Ndiaye. Nga xam ne mooy président chef de village, moom la ñu am talaata bii di ñëw. Bu soobee Yàlla, mu waxtaanal ñun njëriñal chef de village.
Incha Allah.
Lan la wun.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.